Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu nuyuwaat mbokk soppe Seydina Assane Salam yépp yi topp jaar-jaar Seydina Assane Salam, di wax ne tey jii di le 1er septembre, di bisub dimanche, ñu ngi fii ci Touba seet ci Serigne Modou Amar, di koo xam ne mas naa gisee Seydina Assane Salam ñaari yoon. Fas ñoo nettali digganteem ak sëriñ bi ci dimbale gi mu daan dimbali doomu aadama yi, ñu war ci sukkandiku ngir jariñu ci ginnaaw ñun ñëpp ngir taas ci barkeem. Di fàttali mbokk yëpp di wax ne bisub Seydina Assane Salam yi ñu koy defal màggalam gi, mi ngi koy jàpp le 28 septembre bii ñu nekk 2024, fii ci Njaareem, ci këram gi, ci kër gu mag. Di ko yëgal mbokki soppe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Seen mbokk Adama Salaam, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla wax ji nuy bëgg a wax mu jëriñ bépp jullit, rawatina bépp taalibe. Muy lu ma dund ak Sëriñ Alassane Salam mu baax mu dëkk Njaareem. Man ma xam ci dara ci loolu ma wax. Maa ngi ñaan Yàlla daal waxtaan wi képp ku mu dugg ci sa nopp, Yàlla na doon njëriñ ci yow. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rijay Sëriñ Tuubaa, ku mu jërë ku mu gërëm. Sëñ Alassane nag, Yàlla daa dogal li nu seq maa ngi moom bariwul, ndax ñaari yoon lañ mas a gisee, waaye bu ci ne rek dama woon loo xam ne daf maa doy sëkk saahiran baatinan. Bu njëkk ba mooy booba xale bu góor laa. Booba foo ma toll damay toilettu, di aj defar sama karaw gi, di ko yar, di ko diwa ko def lu ne. Yàlla def nag booba maa nga Pikin ca tali bu mag fa ñuy wax kër Guña Mbeng, mu doonoon alkaati, mu doon liggéey ca police ba. Mu nekk ci benn bitig la boo xam ne sëñ Alassane daa dox ba ñëw yem ci tabourier bi borom boutique bi teg ci buntu bi. Mu daal di ñëw toog fa. Booba maa ngi toog ci sama buntu atelier, may jàkkaarloog moom ak sama beneen xarit bu ñuy wax Daouda Faye, ngir Baye Fall ku baax. Waaye man nag maa bàyyi xel góor gi boobu daa maa ngi dama ko séen rek, waaye bàyyi naa ko xel. Mu ñëw toog ci tabourier bi, am mag mu baax muy romb, daal di koy xool nii, daal di summi, daal di ñëw raam, daal di koy siyaare, daal di toog. Maa ngi ma bàyyi ko xel rek. Waaw, di ko xool ba yàgg keneen defaat ko, keneen defaat ko, bañ mat ñeent. Ma ne Daouda, mu ne ma ne ko ku baax de nga ne nan daw bu nu fa kenn njëkk. Ndax kat damaa mos a dégg sëñ Souley Diagne ñu ni daa ñëwoon fii ci Mbàkke. Bi mu ñëwee buntu kër Maas Amar, xëy fa daal di toog ci buntu kër gi, nit ñi di fa siyaare ba bari fa lool. Maas moomee di jarbaatam yéex a génn. Bi mu génnee mu ne ko bisimilah, Maas yaa ngi woon ci kër gi? Mu ne ko waaw, ah waaw Jaañ, maa ngi woon ci kër gi. Mu ne ko bu ko lii bu mu la dalati. Kilifa yi da cee am ñoo xam dañu yor jikkooy un. Bu ñu foree, bu ñu ñibbisee, doom yëpp ay regg, waaye ñi mu njëkk a xool ñooy njëkk a regg, ñooy gën a regg. Boo déggatee nit ku wàcc fi barab te ñu koy kii, bu la fa kenn njëkk. Ma ne daaw dafay kee nit ku baax la, bu nu fa kenn njëkk, nan daw dem. Ñu ñëw toog ziyaare ko. Mu toog ab diir, nit ñi di gën a bari rek. Mu toog ba yàgg mu xool ma, suñu bët yi ñeent, ma sëgg. Mu bàyyi ba yàgg mu xoolaat ma, suñu bët yi ñeent, mu ne ma ndongoli, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ndax man ngaa watu? Ma ne ko ah waaw, mën naa ko de. Mu ne ma boo demee na nga watu. Ma ne ko incha Allah. Ñu toogaat rek muy waxtaan di waxtaan ay yeneen waxtaan yu doy waar yoo xam ni tubaarkàlla macha Allah. Loo ba waxtaan neex lool, mu geesuwaat ma ni ma ndongoli, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma wax naa la nga watu. Ma ne ko waaw. Mu ne ma boo demee na nga watu. Ma ne ko incha Allah, bu ma demee dinaa watu de. Ñu toog ba timis ji di bëgg a jot, yàgg na lool, war naa mat ñaari waxtu suñu diggante toogaay boobee. Mu toogaat ba yàgg mu ne ma ndongoli, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma kaay, ma raam ba ci kanamam, mu ne ma ndax man nga maa may ma wat la? Ma ne ko waaw, man naa ko de. Mu daal di ne kuy liggéeyal sëñ Tuubaa ci mag ñi, mu joxoñ leen ne leen ku ciy liggéeyal sëñ Tuubaa watal ma ngóor si. Am mag mu dugg ci biir boutique ba daal di jënd lañ set ak rasool. Mu ñëw mu tooyat sama bopp bi ci seetal ak borom boutique bi. Watu ba pare daal di raam ba ci kanamam, daal di koy jox bopp bi. Mu teg ci loxoom lu yàgg, lu yàgg yàgg. Ba yàgg mu tifli, daal di ree, daal di ni ma ak nga am sens. Daal di ni ma karaw gii de boo demoon te watu, daal di waaw, daal di ma sax yow boo demoon doo watu. Doo ko bañ waaye da nga koy fàtte, te karaw gi du sa kawar. Mun leen a yàgg.
Karaw gi day dem rek mbaa nga dem. Am nga chance lool nag. Loolu daal jaar naa fekk sëñ Alassane Salam. Mu wóor ma ni kon moom yokkal na ma man sama dund ci sañ-sañam ak dogalu Yàlla ba. Ndax keroog lañ mujjee, lañ njëkk a gisee. Te booba la ko jiitu ki nga xam ne moo di taawam di sëñ Saliou Salam. Maa ngi moom ànd nañ lu ëpp 10 at. Ndax maa ngi moom rek bokk nañu benn néeg lu mat 7 at wala 6 at. Di fanaan guddi ak bëccëg nuy yendu. Xam naa loolee la yëg. Waaw, la ma doon defanteeg doomam, mu dimbale ma ci loola. Ñaareel ba ñu daje maa ngi moom, booba mag laa, booba maa ngi kër. Weeru koor la. Ma dégg ñu ni dafa am sax sama benn mbokku daayira bu ñëw fekk ma sama atelier ni ma sëñ Modou, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma sëñ Alassane Salam di dégg naa mu ngi Pikine ca ñetti baar. Ma ne ko ah, mu ne ma, ma ne ko xam nga kër ga? Mu ne ma xam naa fa. Ma ne ko nañ tey ñoo dem siyaare jóg. Mu ne ma ah kay. Ñu daal di ànd mat ñeent ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk daayira. Ràññee naa ci daal ku ñuy wax Bas Thiaw. Ci ñeent ñi, ñett ñaar ñi ci des nag fàtte naa leen. Biñ ñëwee waxtu tisbaar, biñ ñëwee laaj ko, ñu ni sëñ baa ngi ci biir. Mu ci benn baraag la boo xam ne boo kër ga dong boo fa gisee nit nitu neen ku bëgg dara ci àddina rek daanaka mën na faa bañ a bari tànk, ndax kër ga daal dafa xaw a mel ni lu ràpp lool. La dalan sëñ Touba ak sëñ Sira. Mu ne ko Sira de dañ maa wax ne sa kër gi ràpp na, waaye sa Yàlla ma xamal ne sa xol bi moom ràpput. Loola daa mel ni moo ne ci kër ga, ndax ay tukulóor lañu benn. Ñaareel bi mooy kër ga moom macha Allah tubaarkàlla taxul moo am solo. Waaye biñ ñëwee dañ ko fekk ci éponge biñ ko tegal ci room bi, mu toog ca, ñu tegal ko plate bu rëy, muy jàpp. Wër si di ko sottil ndox ci kaw, muy nekk ci kaw lal bi di jàpp ci kaw éponge biñ ko tegal. Ñu ñëw rek daal di salaamaaleykum salaamaaleykum, daal di toog, mu jàpp ba pare daal di ñu julli. Jiite ñu tisbaar, ñu julli ba noppi. Mu yàgg fa lool yor kurusam, yàgg fa lool di def ay rawaatam di kii ba yàgg mu sëlmal, mu kii daal di ñaan, ñun ñëpp ñu nangu ñaan. Mu daal ni asalaamaaleykum, ñu ni ko aleykum salaam, ñu raam par kenn nuyu ko, kenn ku ne jox ko sa addiya. Booba nag daayira bi ci boppam sax man maa doonoon porte parole bi. Ma daal di ni ko sëñ bi de salaam, dañoo dégg ne yaa ngi fi, ñu ne nañ ñëw siyaare si la. Mu ni ceel, mel ni damaa déggul. Comme nag Yàlla dimbale na ma ba xaw na maa toog yàgg a toog ak i mag, ma it ma ni ceel ab diir, daal di ko koy waxaat. Ni ko sëñ bi de danoo déggan ñu ne yaa ngi fi, nu ne nañ ñëw siyaare si la. Mu def nam defoon. Waaw, noppiwaat ba ca ñetteel yoon ba ma wax ko ko mel ni damaa gëdd. Ne ma kon de war ngeen sant Yàlla bu baax a baax. Sant leen Yàlla bu baax a baax. Sant leen Yàlla bu baax a baax. Ñun ñëpp ñu waxandoo alhamdulilah rabbil alamin. Mu ni sama borom de xamal na ma ni képp ku dox ñaari tànk siyaare ngir siyaare si ma, sa yaram araam na sawara. Lii daal sëñ Alassane Salam moo ma ko wax ci làmmiñam, ci sama nopp. Te it maa ngi gëm ni nitu Yàlla la, maa ngi gëm ni wàllu yu la wër. Lu ne laa ñeme ba des waxal ko lu dul noonu. Te da rawatina nag mu jiitu nga xam ne mënatuma koo jégalu. Bu doon ni sax mu ngi dund mën naa ko wax lu dul noonu, xëy na daw dem jégalu jéeg yooyu. Waaye comme wér na ma ne moom jiitu na, te am na lu ne laa man nag ba mu des diitu ko jégalu ji. Waaw, moo tax ñeme ma ko waxal daal loo xam ne lii du noonu. Fii daal jaar naa fi ak sëñ Alassane Salam. Waaye xam naa ne daal man gannaaw Yàlla sama fan bu gudd wii, parce que fi mu ne maa ngi ci 70 at ak 5. Te moom damaa wax ni ma karaw gii du sa karaw. Boo demoon doo watu, doo ko bañ, waaye doo koy fàtte. Te karaw gi mun leen a ne, karaw gi day dem rek mbaa nga dem. Te man booba karaw gi maa ngi ko fonk lool, di ko diwa ko defar ak kii. Waaye lii daal sëñ Alassane moo ko wax. Kon bu man toogee ba Yàlla dimbale ma, ma am njaboot, am sëñ Saliou, am sëñ Fallu, am sëñ Mahamadan, am Yàlla dimbale ma njaboot gu baax macha Allah itam. Njaboot gi wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale na ma ba nañ war a mel mel nañ ko. Loola lépp maa ngi ko koy sant di ko ko gërëme. Fu ma toll lu rek, fu ma toll, ku ko yëg ak ku ko yëgul ak ku ma gis ak ku ma gisul, fu ma toll dama koy ñaanale sëñ Alassane Salam, Yàlla yokk ay leeram te taxale ko ak Serigne Touba, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow nag sëñ Adama, maa ngi lay ñaanal fan bu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ci barkeb Serigne Touba ak ku mu jur ak ku mu gërëm. Ndax yow daal lii ngay def nii nga mel ni da nga mu jàddit daal laa la bëgg a tudde kon. Ndax dafa mel ni sëñ Alassane la mu waxoon, bala ñu maa xam ma am 25 at ci suuf. Du noonu la.
Daa mel ni yow la liggéeyloo liggéey bi. Yàlla na nga ci daje ngërëmam. Barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ fa nekkoon ba jóge fi te defaluñ leen lii nu leen defal, nii nu leen fonk fonkewuñu ko, taxawuñu ci matal seen àq, seen barke ci ñoom dong lay yem, waaye du agsi ci nun. Ñoom ñoo jëfe woon li xokkamaa yi wax ne i'mal li dunyaaka ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane, di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon, di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg. Kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy, nu bañ a seet kenn fu féete lu dul ñëpp bokk bëggandoo, ñëpp bokk wormaal, ñëpp bokk sàmm, ñëpp nu bokk ndey bokk baay, yëpp li nga xam ne moom la ñu alquran wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum. Ñi gëm ñëpp seen deret benn la. Ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre, wëllëre woowee war na jullit ñëpp. Jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom. Ñu seet nag masuliya, maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore. Seen masuliya di lu mag, ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu. Koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk, te loolu lépp yow yaa koy gàddu, sa responsabilité rëy na.